Tayib, xam naa nag defal ma 5 minutes. Xam naa nag mi ngi naan man damaa foogoon ni man may njëkk a tàggatoo sax, ndax man maa amoon yaakaar ñu tënk ko, waaye day mel ni maanaam yow da ngaa lot, yow premier pas nga lot. Man fi mu ne nii maa ngi ci premier pas ba ak la nga njëkk a wax ak ibaaxiya la nga ca wax ak nangu nangu wook yow nga dem di déggu ci nangam ak li nga wax ci dañ ci ñëw léegi incha Allah azza wa jal. Premièrement, Nasir, laaj ma laajoon laajaat page 33 bi ngi indi na Cheikh Al Hadj dafa wax ci wàllu ibaaxiya, baatu ibaaxiya nekku ca, tontu ci. Deuxième laaj bi mooy Cheikh Al Hadj Malick Sy fan la waxee ne tasawuf moom moo jëmbat la moom moo jëmbat. Léegi naa bàyyi pornographie di ko wax ci wolof, man moo jëmbat jigéen joo gis dagan na la, mën nga koo nangam, tasawuf moo ko jëmbat, fan la ko waxee? Maanaam Kifaayatu Raaxibin jeex, amul benn paas bu ko Cheikh Hadj Malick waxee. Nasir, indil naa la waxi al-Baghdadi ji mu wax ci alfarqu bayna alfiraq ak waxi bo xaaji Xalifa ji mu wax ci kashfu istilahaati alfunuuni wal ulum, wax ne al ibaaxiya ñetti sens yi lañ koy tekkee. Jàpp ne jigéen ñëpp dagan nañ koo ñëpp mën ngaa tëddee, jàpp ne alal yëpp dagan na, bul neex mën ngaa jël sàcc, jigéen ñëpp ko jekku tëddeel, jàpp ne lépp lu xaraamu dagan na. Ma ne la rek léegi nag xaayida bi sax mooy ab baat buy tekkee ba amee ñeent maanan ba juróom, buñ ko itlaaqee dañ koy xam la ci aslu ba muy tekki loolu lépp, li fekk amul lu ko tënk. La moo ta tontu woo ci, tontu woo ci, na nga koo daw. Yow question yi nga daw dafa bari, boo ci tontu waatut nag ñëpp dañuy xam ne mënoo cee tontu. Loolu mooy bi njëkk. Léegi daw nga ko, nga ñëw ci Cheikh Alhaaji Malick Sy, nga dugg ci Kifaayatu Raaxibin bi nga jógee premier texte bi nga indee Cheikh Alhaaji Malick Sy, aslan yàq nga texte ba benn. Aslan waxul ne lool ñetti principe bi ma wax ne Cheikh Alhaaji Malick amul fenn fu mu waxee loolu daa bokk ci tasawuf. Li mu wax mooy dafa am ay nit ñu fittir la, ñu bon, ñoo xam ne dañuy askanale seen bopp ci tasawuf. Ni mu ko waxee sax mooy ñoo xam ne ay juhaal mutasawifa. Loolu am na, mooy koo xam ne ku réer la, koo xam ne day askanale boppam tasawuf, di def lu bon. Loolu nag bokkut ak alfikru suufi, maanaam man Xaadim Njaay may askanoo ci tasawuf di daganal lu xaraam, loolu daa bokk ak jëmmi alfikru suufi, jëmmi fikri bi man maa ko dagan man loolu kay man Xaadim Njaay la. Cheikh Hadj Malick Sy loolu la doon wax. Maanaam fi mu ne da nga bëgg a jékki-jékki indi benn texte, ma daal di bàyyi la ci ginnaaw, la ci ginnaaw da nga koy tontu mu leer. Boo ko mënta tontu ñi xam ne da nga cee lott, bu ko defee ma leeral ko mu foofu daal di leer, daal di maase ñi daal dem. Cheikh Hadj Malick ci page 147 dalaa wax ne la qawluhu wa ba'du xulaatul mutasawifa, mooy ñi nga xam ne ay xulaat lañ. Ñii boo demee ci ñeent ci ahlu tasawuf, ñoom la ñuy tuddee as-samraxiya. Dellu ci ñi nga xam ne ñoo taalif firaq yi nga xam ne ñoo askan ci tasawuf, as-samraxiya dañ leen tuddee ñenn dañ leen tuddee al-batiniya, ñenn yi di jaar seen di leen tuddee al-ibaxiya, ñenn di leen tuddee as-samraxiya. Dañ leen a takfir, maanaam waa tasawuf di moom dañoo takfir ñii. Am na benn téere boo xam ne ñu ngi koy tuddee fikri suufi, docteur Ali Sanji moo ko taalif. Booy dem ci muqaddima mi ngi toxal waxi suufiyanke yi nga xam ne dañoo takfir ne ñii la ñu tuddee as-samraxiya. Am nañ ay tur yi ba dañ leen takfir. Koo xam ne waa tasawuf dañ leen takfir ci jëmmam, nga naan loolu alfikr ci alfikri suufi la bokk. Te loolu daa bëri, maanaam loolu, maanaam yéen ñii bu fekkoon exemple Albani wax, maanaam wax gi ngeen wax, nga xam ne kenn ci yéen wax exemple Ibnu Taymiya wax gi mu wax, wala boo demee ci Rawdatul Muxan wa Nuzhatul Mustaqin la fa nekk ci wàllu sexualité, ci ay xeetu njombe. Boo demee ci seen fatwa yi Albani, fatwa yi fatwa ci wàllu li ñu tuddee maanaam al istimna, mooy la masturbation ci weeru koor dagan na, li Ibnul Xayyim di wax naan jël xaal doo ko ci pëy yu xeeti ñàng yooyu ngeen wax ci seen téere yi, ndax dañuy wax ne al fikru wahabi moo ko wax? Déedéet, xam nañ ne al fikru wahabi du wàllu sexualité, kooku beneen problème la. Cheikh El Hadj Malick daan na la nag dafa am ñu dëng ñoo xam ne ñoo xaraamal, waxul al fikru suufi. Léegi docteur nag al fikru suufi la wax. Loolu mooy leeral. Boo ci mën, boo ci ñëwaatee leeral ci baax na, boo ci mënta leeral kon ñu xam ne da nga koo tuumaaloon. Loolu leer na. La ca des mooy li nga toxalee ci Siyaru A'laami Nubala. Léegi nag Zahabi li mu wax dafa leer, dañ léegi Izz ibn Abdisalaam daa wax ne Ibn Arabi laa kaana laa yuharrimu farajan. Loolu nag léegi wax Ibn Izz ibn Abdisalaam li mu toxalee ci Ibn Arabi wax léegi mooy tekki ne kon ñun daa bokk ci tasawuf? Déet, abadan. Léegi Ibn Arabi moo taalif al Futuhatul Makkiya. Ibn Arabi maanaam day takfiir sax ki nga xam ne daa am soxna, maanaam ki nga xam ne dafa am soxna di sëy ak moom ci ginnaaw. Ibn Arabi day sikk sàkk ba xam ab yéefar lam du yéefar. Waaw, koo xam ne da ngay sikk sàkk ba xam ki am soxna, yow Ibn Arabi nee na kii ki am soxna ba pare di sëy ak moom ci ginnaawam, kooku ndax dañ koy def ab yéefar ci ñun tasawuf, waaw wala déet? Kooku moom mooy daganal am pëy. Koo xam ne daganul sax pëyum soxna, sa pëyum soxna bi ci ginnaaw, waxuma dëgg, loolu nu koy taxawee? Kon kay Zahabi lim toxal ci al loolu daa wér, loolu daa wér, loolu mooy aslu bi. Léegi liñ ko toxalal moom lim wax a ngi nii. Boo demee ci alfutuhatul makkiya page 555, baabu man ata mraatuhu wa hiya asafur la wa hiya xaayid. Damaa wax léegi ku dikkal soxnaam wa hiya xaayid, hal hiya yukaffar? Loolu ci buntu boobu la. Ci bind bi ci suuf mu daal, ci bunt bi ci suuf ci la ubbi ñi nga xam ne mooy Ci wala ci volume 2 bi ci ëpp mooy ki nga xam ne daa dikkal soxnaam ci ginnaaw. Kon Ibn Arabi ci ay téereem dafa xaraama lu mel noonu. Kon waxi Izz ibn Abdisalaam jooju noonu, athbit al arsha summa nqush, da nga koy wéral par doog ci sukkandiku. Léegi nag bu dee Jawahir Maani, li ma bëgg wax lépp jeexut, léegi naa ko bàyyi ba ñëwaat insha Allah. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Obaydou, am na solo. Yaakaar naa Nasir teewlu na la bu baax a baax. Xam naa man mi modéré sax sama teewlu xaw naa res parce que damaa xaw a nekkaale ci liggéey bi. Nasir, bismillah, mais maa ngi bàyyi xel temps bi bu baax a baax. Nasir, bismillah, ñëwal.
Waaw kay, maanaam ba léegi da ngay gis ni Xaadim moom débat bi moom Xaadim indiwu fi dara. Léegi li ma wax ci Ibn al Arabi, loolu yaa koy dàq. Man damay indi rek tegal la. Léegi yow yaa naan lii wérul parce que dugg na fii, génn fii, gis naa ne jéemoo loolu. Kon loolu dañ koy bàyyi mu jàll noonu. Kon loolu fikr la boo xamee si ni bu ñu xam ci tasawuf la, bu ñu xam ci tasawuf la. Li ma doon indi sànq ci Jawahirul Maani mooy seen daaira boobu ñu tuddee daairatul fadliya. Dafa wax ni fa inna lillahi subhanahu wa taala daairatun min fadlihi.
Page la ban page la, ban page la? Nañ ko teel temps. Ban
Waaw, mi ngi ci page 199, mais ci kii bi nag, ci bi ànd ak rimaax quoi, nekkul bële bi ànd ak rimaax.
Ci ban bunt la?
Mi ngi ci faslu rabi fi rasailihi.
Tayib, àggaleel.
Kon dafa wax ni yow de maa ngi lay xamal ni suñu borom tabaraka wa taala, gis nga ko noonu, am na benn daaira boo xamee si nii bokkut ak li nga xamee si ni moom la ñëpp bokk, allati hiya dawairul amri wa nahyi wal jaza xayran wa shar. Maanaam ay boo defee li ñu fay laak boo yooyu amu fa, ay boo njaaloo ñu kii laak yooyu yëpp amatul. Amatul tamit luñ lay toppati boo duggee ci martaba boobu. Fa inna hadihi al maratib hiya maratibu umumi al xalq. Nee na loolu ma la wax mooy an nahyu wal amru. Loolu mooy loolu ñëpp ko bokk. Loolu mooy umumul xalq, mooy ñun ñëpp ci lañ bokk. Mu ne na wa tilka dawair, waaye nag daaira bële nga xamee si ni moom moo li ñu tuddee daairatul fadliya, hiya daairatu ixtisaasihi. Boobu moom spécial la, spécial la. Borom bi tabaraka wa taala moo koy jox liman shaa min xalqihi, ku ko neex ci mbindeefam yi. Maanaam Yàlla day jox ku ko neex ci mbindeefam yi. Yow dara dootu la warati, dootoo amati lenn loo xamee si ni moom lañ lay toppee, moom lañ lay toppee. Lii dafay jëmbat li nga xamee si ni moom mooy ibaaxa. Ibaaxa mooy daganal loo xamee si ni dafa xaraam. Ibaaxa mooy daganal loo xamee si ni dafa xaraam. Léegi nag ma ñëw ci yi nga jot a wax. Bu dee li nga xam ne si ni moom laa wax, moom laa indi ci kifaaya, loolu moom leer na. Maanaam kifaaya, borom kifaaya dafa wax ni ibaaxa mooy koo xame si ni dafay daganal lépp lu xaraam. Ñu koy déglu, mu ne aha kay, minal maanaam ci mutasawifa yi am na ci ñoom ñenn ñoo xame si ni ci boppam dañuy def loolu. Am na ci boo demee sax page 90, dugal naa ko sànq foofu sax, day wax ni ñoom ci boppam dañuy maanaam dañuy kii, maanaam dañuy daganal ñoo xame si ni ay ajaanib lañ. Ajaanib mooy ay jàmbur ñoo xame si ni ay jigéen yu la dag lu leen daganul la, dañ koy daganal. Comme yow ni nga firee ibaax ya ci boppam, Cheikh Seydi El Hadji Malick da koo firee li nga xam si ni moom mooy ibaaxa. Léegi ban problème moo am foofu? Kon léegi dëppoo nañu ci ni al ibaaxa kat mooy koo xamee si ni dafay daganal lépp loo xamee si ni lu xaraam la. Boroom xam-xam yi nag danañu tudd benn kuréel goo xamee si ni ñoom dañ doon wax ni jigéen ñi ñëpp leen bokk. Léegi ñëw nañ ci Ibnul Arabi, mu ne ñu toxal ca moom, ñu ne moom day daawul xaraamal benn pëy. Ñu ñëw ci Jawaahir, Jawaahir ne nit ki am na fu muy toll, comme ni ko borom kii indee woon sànq, nga xam si ni nit ki day am martaba boo xam si ni dafay yegg ba nga xam si ni takaalif yi dafay rot. Noonu la ko al imam al i'tisaam indil naa la ko sànq, yëpp indi woon naa la ko. Borom i'tisaam, al imam Shaatibi, noonu la ko waxee woon. Dafa wax ni képp koo xamee si nii dangaa wax ni yow am na martaba booy toll ba nga xamee si nii takaalif yi daf lay wàcci, Nga ne ko jox ma misaal, mu ne kal ibaax yi, comme ñi nga xam si ni ñoon kama yaqulu ahlul ibaaxa, comme ni nga xam si ni ñi nga xam si ni ñoo nekk ci ahlul ibaaxa nañ ko doon waxee. Léegi ban problème moo amati? Maanaam ban problème moo amati? Bu fekkee docteur Ahmad Lo nee ngeen daf leen a tuumaal, ngeen ñëw yan baat loo xam si ni firiwul loola, ñu ñëw daal di lay yonjaxal, nga xam ne yow baat bi firiwul loolu, leer na ñëpp ne baat bi firiwul loolu. Beneen bi mooy li nga wax ni moom la firi, nga ne moo gën a garaaw loolu ci boppam. Ñu dem ci seeni téere yi, yéen dem tamit ci téere yi boroom xam-xam yi, fekk ko fa, ñu ne ah kay, loolu kay am na ci tasawuf. Dañ naan ah, am na kat, waaye nag dafa baaxut, ñi koy def baaxuñu, ñi koy def dañoo juum, mais nag bu ñu wax ne amut. Kon docteur Ahmad Lo hafizahullah waraahu, lii mu wax fii moom amoo lu ngeen ko ciy topp. Maanaam bu fekkoon mënuñu koo génnee ci seeni téere, kon bu boobaa ñu mën a wax waaw, mais dañ koo mën a génnee ci seeni téere, seeni boroom xam-xam ci boppam daal di koy saxal, daal ne am na, mais nee leen baaxul, mais am na. Mais bu leen wër ci live yi naan waaw, docteur moo ne pornographie di garaawal, moo boo pornographie ñun ñoo ko fi jëmbat. Loolu dafa am te ñun waxuñu ko, mais seeni boroom xam-xam ñoo ko wax, mais nangu leen. Ok, léegi su ma ñëwaatee incha Allah dinaa, bu fekkee guddiwul loolu, dinaa indiwaat yeneen yoo xam si ni ba léegi dafay dëggal di li nga xam si ni moom mooy ibaaxa. Loola dafa am ci tasawuf, te la muy firi moom mooy kuy daganal loo xam si ni lu xaraam la.
Jërëjëf, jërëjëf Nasiru Sunna, am na solo, xam-xame na, tegg na ci ay teggin. Ñoo ngi sàkku ci commentaire yi, ñenn ci commentaire yi, baatub fen bu ko kenn bind di ko askanale ci suñu borom xam-xam yi. Fii panel la boo xam ne panelu xam-xam la, dañ fay yàgg di tere saaga, xam-xam képp moo fi bàyyee ko waxtu ne. Incha Allah suñu Ubaydu Rabbi, kon dañ lay daal di jox kàddu gi yow itam, bu ko defee nga daal di ñëw ci li Nasir wax. Bismillah Ubayd.
Waaw, xam naa li may njëkk a ñëw, li may njëkk a leeral mooy li ma waxoon léegi rek. Maanaam fi mu ne débat bi, ku xam ni mu demee dëgg da ngay xam ni ngóor si maanaam dafa ñëw dimbale ma, jox ma paaka ngir maanaam moom daa gën a dugal docteur Mouhamed Ahmed Lo. Nasir, chaque jour yaa ngi insister di gën a leeral ci ne docteur Mouhamed Lo ndekete man li ma doon wax lu gën a ñàng la wax. C'est que maanaam lii dafa garaaw. Man nee naa la, maanaam am naa ci ay questions yoo xam ne tontoo ko. Nee naa la al ibaaxa, buñ delloo ci Baxdaad yi, dellu ci boroxo yi mu tuddoon, dañ ne ñetti sens yi lay tekki: jigéen sec ci wàllu sexualité, sàcc alal jàmbur, siif ko, def ci lu la neex te amul dara lay tënk, maanaam alal yépp, alal joo gis dagal na la. Nike noonu lépp loo xam ne daa xaram dagal na la, ba ci wàllu góor jigéen sax. Kon yow fi, subhanallah, ay wajule, maanaam nga xam ne benn maanaa bi, benn unsur bi, benn élément bi, nga xam ne wàllu góor jigéen nag yépp da cee duggaale, borom xam ni ñu ko taarifee, waaye ñetti élément yooyu lañ ko tënkee. Yow nga ni docteur lii ñetti maanaa yi yépp, yow d'accord nga ni waaw, docteur yi ñett yii yépp, te effectivement docteur loolu la wax. Kon léegi yow léegi nekkatoo ci docteur waxu ko de, neel docteur li mu wax dëgg la, dama koy jéem a prouver. C'est que loolu dafa doy waar. Maanaam yow ba ngay doog a tàmbalee da nga doon jéem a layal nag docteur waxu ko. Finalement d'accord nga ne docteur wax na ko ci anam gum gën a ñaawe, ndax man damaa tànnoon benn rek, ndax man damaa xam, damaa jàpp ne moom mbirum alal ak mbirum bàkkaar fu mu dajee moom wàllu lu jëm ci wàllu jigéen moo gën a garaaw, moo tax ma tànnoon boobu. Mais yow da ngaa ñëw daan ne yëpp lépp luy lay xaraam ak wàllu ngóor jigéen ak say góor, kon maanaam wàllu l'homosexualité, wàllu lesbianisme, wàllu bisexuel, wàllu jigéen ak yooyu yëpp nga xam ne baatu ibaax yi da koy tekki lépp. Assane d'accord na ci ne ba maanaa yooyu yëpp ibaax yi tekki, docteur loolu mu wax dëgg la. Te effectivement Assane jubluwutoon a jàppal docteur Lo, waaye docteur Lo moom li mu wax dëgg la, ndax dafa istixraaq, dafa jëfandikoo. Léegi nag man bëgg naa débat bi après ñu def question réponse. Loolu xam naa ne am na lu ma bëgg leer loo xam ne ci lay leer rek, question réponse lay doon. Kon débat bi ñaari kii la. Kon la nga doon bañ ci njëlbeen ko di ko jéem a confirmer, di ko jéem a niqaas, loolu mujj na nangu ko. Kon li gën mooy da ngay ñëw daan waaw, docteur li mu wax dëgg la de, docteur moo ko wax. Bu ñëpp noppaloo, boo yeewee askan wi ci ne waaw, yow de saxal nga docteur moo wax porno li pornographique, bal sax lu ko gën a garaaw l'homosexualité lépp ci biir, ndax yëpp day dugg ci ibaax ya ci ni yow ni nga ko waxee, te effectivement ci loolu la dugg. Ba pare docteur ne moo ko jëm ci société bi. Léegi nag nga ne ngaa waroon ne tey damaa ñëw ngir leyal docteur li mu wax ne dëgg la, waaye waroo woon ñëw ci ne docteur waxu ko. Loolu mooy problème bi, foofu la niqaas bi dem. Te ni nga mujjee mooy da ngaa d'accord ñu ne wax na ko. Bu loolu jàllee nag, nga ni da nga koy layal ci Kifaayatu Raxibi, la nga wax ci Jawahirul Maani rek moo gën a doy war moom. La hawla wala quwwata illa billah. Loolu naa ci ñëw léegi, xam naa ne moom lay mujjee, mooy tomb may mujjee bala ma ñëw ci question réponse yi. Nañ ko def nag ba pare, nañ def question réponse, waaye Damay njëkk a leeral ci ne Kifaayatu Raaxibin bay ba nga bàyyi ko moom, bu fekkee ne moom rek moo dese woon ci Cheikh El Hadji Malick Sy, ma damaa foogoo ni téere Cheikh El Hadji Malick ndax damaa jukki yu bëre bëri di la xaar, bay boo nga bàyyi ko moom. Amul fenn Kifaayatu Raaxibin 608 pages, amul fenn fu waxee ni lépp lépp loo xam ne daa aju ci l'homosexualité ak wàllu jigéen ak pornographique la ci aju ci maanal ibaaxiya, loolu tasawuf moo ko jëmbat. Au contraire la wax, dañu sax ci loolu am na ñu dëng ñu bokk ñuy askan ci tasawuf, ñu dëng ñoo xam ne dañ ko ñoo xam ne dañ koy def, ñoo xam ne dañoo àgg nga xam ne ay xol leen tuddee. Loolu nag nit ay nit la, ay personne la ko askanale. Da ngay jaawale al xukmu ala shaxsi ak al xukmu ala al fikri. Loolu nag bokkut ak jëmmi tasawuf moo ko jàngal, dañu ñooña ci jëmmam ñoo dëng seenu dëng di ko def. Man Xaadim Njaay su ma dëngee sama dëng daan ne ji soxna Asan ji dagan na ma, kooku ndax dañuy wax al fikri suufi. Docteur nag waxul loolu. Docteur dani jëmmi idéologie Cheikh El Hadji Malick Sy, idéologie Sëriñ Tuubaa muy tasawuf ci jëmmam moo ñëw ci société bi indi fi loolu yëpp. Li nga xam ne day dugg ci maanal ibaaxiya muy l'homosexualité ak pornographie ak la ci aju ci xeetu mbon, tasawuf moo ko dëmbat ci société doomi aadama. Cheikh Hadji Malick Sy ne waxul loolu, demeewul noonu. Daa am ñu dëng ñoo xam ne ñoo ñëw, ñooñu bokkuñ ci tasawuf, ay nit ñu dëng ñoom ñoo ko def. Kon Cheikh Hadji Malick ay personne lay waxal, waxut ak jëmmi idéologie bi. Loolu newul ci téere bi aslan. Yenn page yi nga indi baatu ibaax yi rotu ci, yenn yi nga indi rot na ci. Aslan du ay waxam, waxi Xaadi Iyaad la doon toxal, doon ko sara ba wax ne xulaatul mutasawifa. Kifaayatu Raaxibin bàyyi ko bu ci dellu ci waat. La ca des nga ni Ibnul Arabi, Ibnul Arabi dama laa taxaddi téereem yëpp, alfutuxaatul makkiya, alfusus, amul fenn fu mu waxee ni loolu lu am ci tasawuf amul. Isa ibn Abdisalaam mi ñu wax ne da koo nettali ci moom, loolu daa wirut. Léegi nag wa daawa in lam tuqumu alayha bayinatin abnauha adiyaa, dañoo gis ci alfutuxaatul makkiya lu koy weddi. Nit ki buñ ko waxalee dara, ñu gis ci mbindam lu koy weddi, lam wax muqaddamun, lam bind muqaddamun ci lam wax. Boo demee ci alfutuxaatul makkiya, bunt boo ubbi, Ibn Arabi day ubbi di jàngale wàllu njàpp ak jaamu borom bi azza wa jalla, li xaaramal dagan, di wax diine am na lu xaraam, am na lu dagan. Mu des nag ba mujj bi. Kon saxalal bi indi ma càllale gu wér ak defal abd man ko oh.
5 minutes, parce que Xaadim yaa njëkkoon a tàmbali, yaa leeraloon. Bu Nasir leeralaatee ci 5 minutes ba noppi, dañ koy daal di def na ku nekk ñu jox la 15 minutes, sa mbokk sa morom di laaj ngay tontu. Question réponse yi maa ngi ciy bàyyi xel. Boo gisee lu tax du ma leen ko fàttali sax, lii laa dama bëgg maanaam buy mujj rek ñu def ko benn 15 15 moo xam ne question réponse la quoi, parce que loolu tamit dafa doon loo xam ne dana leeral lu baree bare. Léegi suñu Nasir kon
Question réponse yi, est-ce que duñ ko jéggi?
Déedéet, déedéet, question réponse faaw Maanaam Question réponse yi faaw ma maanaam li ngay daw damaa noté
war a teel a xëy quoi.
Non, xaar, non, xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen.
Jële ci 5 minutes, après ñu def question réponse, mënut a ñàkk, faaw ma
Xaar leen, xaar leen. Léegi suñu léegi Nasiru Sunna, comme yow yaa war a wax rek, incha Allahu rabbi, te loolu àq la ñu jox la ko. Xaadim moo njëkkoon a waxal ba noppi, après ñu xool ndax question réponse yi bu fekkee d'accord ngeen yéen ñaan ñëpp ñu def ko. Bu dee kenn d'accord ci nag, dañuy koy dogal ngante, incha Allahu rabbi, parce que lii moom xam-xam rek la. Sëñ Nasir, bismillah, ñëwal ci say 5 minutes nga leeral ci li nga bëgg a leeral.
Waaw, xam naa 5 minutes yi daanaka ab kii lay doon, ab tàggoo lay doon, ndax débat bi daanaka leer na. Xaadim dafa ñëwoon daal di iddia daan ni docteur Ahmad Lo dafa wax ca téere ba pornographique, noonu la ko doon waxee. Ñu ne ko Xaadim indil loolu. Xaadim wër na, dem na fu ne, mais Xaadim indiwul ba léegi luy firndeel loolu, maanaam lu koy firndeel Xaadim indiwu ko. Te docteur Ahmad Lo fi mu dugal wax ji mooy koo xamee si nii doo digle baax, doo maanaam da ngay maanaam koo xamee si nii da ngay wax loo xamee si nii dafay tere ñu digle lu baax, waaye tamit ñu tere loo xamee si ni lu bon la. Foofu la ko dugal. Xissa bi mu indi tamit, xissa ba loolu lay tegtale. Kon fi mu dugal wax ji rek, buñ ko gisee dañuy xam ni kon moom docteur Ahmad Lo li muy wax kat mooy ibaaxa gi nga xamante ni la muy firi rek moom mooy kuy daganal lu xaraam, lépp nag dugg na. Loola bu yemoon foofu, bu doon docteur Ahmad Lo kese ko wax sax, loolu mën naa kii, waaye dañoo dem ci boroom xam-xam yi. Ci al i'tisaam lañ njëkk a dem. Bañ fa demee mu ne ñu waaw kay, képp koo xame si nii dafa gis ni am na martaba bu muy toll, martaba boobee bu fa yeggee takaalif yi dafay wàcc, da koy wàcc. Nga ne ko jox ma misaal, mu ne la comme ni nga xamee si ni noonu la ahlul ibaaxa di wax. Kon ahlul ibaaxa lan lañ daan wax? Dañ daan wax ni mbooleem li nga xamee si ni moom mooy li Yàlla daganal, yi Yàlla xaraamal, kon yooyu ci boppam xaraamut, xaraamul ci ñun bokk. Kon loolu sax xëy na waroon naa doy, loolu xëy na waroon naa doy. Waaye ñu ñëw nag ba ci Sénégal, Ñu fekk fi suñu maam, moom tamit mu ne ñu waaw kay, ñi nga xame si nii dañuy daganal loo xame si nii dafa xaraam, waaye tamit dañuy daganal li nga xame si nii moom mooy ay ajaanib, maanaam ay jàmbur, ay jigéenu jàmbur. Maanaam mu firndeel ni loola am na ci maanaam loola mooy ibaaxiya. Mu daal ciy joxe misaal daan ne comme ni nga xame si ni ibaaxiya ñoom nan noonu lañ daan def. Ñu toppaat ko ba ca suuf muy firi baatu ibaaxiya, mu ne ibaaxiya daal benn kuréel la goo xame si ni dañ doon daganal lépp loo xam ni lu xaraam la. Mu daal di toxal, barakallahu fiik, mu daal di toxal ci asifa ci Ibnul Jawzi, moom tamit mu ne ah kay, loolu kay ñenn ci waa tasawuf daan nañ ko def. Ni ki noonu boo demee ci Kasfu Istilaaxil Funun, noonu la koy waxee, dafay wax ni waaw kay, am na ci tasawuf ñu koy def. Boo demee ci Alburhan, noonee lañ koy waxee tamit, dañuy wax ni loola am na ci biir tasawuf. Léegi la mooy problème bi? Maanaam ban problème moo am? Ñu ñëw ci Ibnul Arabi, ñu toxal ci moom loola nag, riwaay boobu yéen a koy leeral wala yéen a koy dàq. Ñu toxal ci Ibnul Arabi ni ah kay, moom da daan wax ni laa yuxarrimu farjan, maanaam dañ daan wax ni moom kat benn pëy xaraamalu ko woon. Xaraamalu ko woon nag tegtale woon ni da doon kii wala, mais xaraamalu ko woon daal, xaraamalu ko woon. Kon yii buñ ko boolee dañuy gis ni Xaadim Njaay ci débat bi da cee lajj, maanaam amut lenn loo xamee si ni Xaadim Njaay mën na koo fee indi teg ko fii, lu dul day langaamu, maanaam day langaamu, day indi dara mu naan ma lii tegtalewul lee, loolu tegtalewul lee. Beneen bi mooy dem nañ ci Jawaahir, bëggoon naa fa delluwaat waaye xam naa dama koy bàyyi, ndax Jawaahir daa am ñeneen ñu ko moom. Bañ demee ci Jawaahir ñu fekk fa mu ne ah, mu ne loola nga xam si ni moom la al imam Shaatibi doon wax naan koo xam si ni da ngaa yegg benn daraja, ñu fekk leen ñoom ñu ne am nañu benn daraja boo xam ne ñi ngi ko tuddee daairatul fadliya, ku ca yegg dara waratu la, ay ndigal ak ay tereek ay dañuy fay ak duñu dañ lay mbugal, yooyu yëpp amatu fa, yow yëpp wàcc na la. Loola nag mooy li nga xam ne moom mooy ibaaxiya. Kon defe naa ni ñi ngi gërëm Xaadim Njaay bi nga xam ne moom lañ seqaloon débat bi, ndax débat bi am na solo, am na yar. Di gërëm tamit Serigne Saliou mii Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya lu te du Ibnu Taymiya, ñu ngi koy gërëm, di gërëm Muhammad ak ñëpp ñi nga xam ne ni ñu ngi doon déglu. Kon loolu daal leer na ni ibaaxa moom bëggatuma ko fee dégg, maanaam bëggatuma kenn ñëwati fii naan ñu docteur Ahmad Lo dafa wax ibaaxiya, dafa wax prono ak dafa kii ak daa sosal tasawuf. Boo leen di indi, indi leen leneen, mais lii moom bëggatuma koo dégg, maanaam bëggatuma koo dégg. Bu fekkee yéen buñ leen woowee ne leen acca layal leen ko, munoo leen koo layal, munoo leen indi benn dalil teg ko ci, kon bàyyi leen ko ngeen dem ca ya ngeen mën a dayal, yi nga xam ne mën ngeen koo layal. Wala ilmu inda Allah. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Nassirou Sunna. Yow dafa mel ni da ngaa xaw a tàggatoo, waaye nag wax dëgg neex Yàlla, jotaay yi ñu fi daan amal yépp, bu fekkee dañuy wax ci dëgg rek ak maanute, débat yi daf daan am li nga xam ne moo di question réponse, parce que ci la mbiri di gën a leere. Su fekkee aussi tamit da nga caa am ngant nag, bu boobaa nag la ikraha fi diin qad tabayyana rusdu minal ghayy.
Léegi xaaral si Saliou, xaaral si Saliou.
Non, dama am ngant, dama am liggéey bu bëri bu ma war a def nii te.
Non, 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 xaar, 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 non, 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 xaar, xaar, xaar. Sëñ Saliou, bu ko daggal ngant, maanaam Sëñ Saliou, yow comme li nga wax am na solo, débat yi fi daan def day am. Assane, Assane, teel micro bi, baal ma nga tëj micro bi. Léegi daf may jox 5 minutes, 5 minutes yi may jox nag, maanaam man dama la koy may ñu def question réponse. Question réponse bi du dara de, maanaam jërul du daw. Question réponse bi jërul du daw, mu jërul nga koy daw, maanaam du dara. Yow bu fekkee am nga foo jàpp fu dëgër rek, bu ko ragal. Xam naa li ma la wax bu baax. Question réponse lenn moo ko waral mooy booy def, booy naqas sa adversaire, mu am lu mu la wax, nga dégg ko, xam ni kii wax bi muy wax wax na nangam, te ñëwoo ci. Xam nga man li mu wax, ñëwoo ci, nga wantee ñu ñëwoo ci affaire bi, di dem di évoluer bañ loolu fàtte ko, te ñëwoo ci ba tey jii kenn dégg sa buñ la indee ci question réponse la nga doon daw di daal di leer. Loolu mooy objectif bi. Sinon buñ ko jeexalee nii, ba boobaa yow di nga daw bàyyi fi addunay question yoo xam ne tontoo ko, te boo ko tontoo mu daal di leer. Lii moo waral question réponse. Kon question réponse dafa war a am. Léegi question réponse yi nag moom faaw day am. Léegi man 5 minutes yi ma war a jëlaat, déedéet, bàyyi naa ko, dama ko koy sarax ñu def question réponse. Léegi nag man damaa am ay question yoo xam ne da koy tontu. Léegi man maay njëkk laaj, muy tontu ba sama question jeex. Moom may naa ko, man dama fay am 10 questions, ba pare moom may naa ko 20 questions mu laaj ma.
Mu tontu na nekk loo xam ne daa aju ci niqaas bi. Waaye man damaa am 10 questions yoo xam ne yenn yi laaj naa ko ko pare ba ngeen dégg ko, mais tontu ko. Yenn yi laajaguma ko ko te daa aju ci li mujjee wax. Léegi nag loolu faaw mu nangu ko, loolu mënut a ñàkk. Maanaam loolu force la ci débat bi, loolu force la. Maanaam débat bi ab débat kenn débat ñaari adversaire du ñu wax ne léegi débat bi jeex na, gañe naa. Loolu débat bi kii modéré moo koy jeexal, wala ñaar kenn ci ñoom daal di joxe loxo nangul naa la, wala ñii diglu daal di xam ne waaw lii leer leer na li jeex na. Waaye yow mi adversaire, man ak yow sañut kenn ci daal ne waaye léegi loolu leer na, amul déedéet, amul problème. Question réponse de daal di am. Alors léegi si Saliou.
Waa kay, jërëjëf Sëñ Obaydou. Léegi incha allahu rabbi dégg nañ sa kàddu yooyu, am na solo. Mais aussi tamit man maa ngi gis sax gars yi naan ma Sëñ Saliou kii yaa ko wutal ay porte de sortie. Nasir mag mu toll ni moom dama ko mën ne ko par la force da ngay àggale débat bi. Al muminuuna ala shurutihim, tàmbali woon nañ débat bi, joxe woon na kàddoom, yow joxe nga kàddoom.
Waaw, moom ñàkk.
amul benn débat boo xam ne dafay
Maanaam moom bu gisee
2h30 laa waxoon.
Non, may leen ma, may leen ma, may leen ma, non, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma.
Waa ngir Yàlla.
Non, may leen ma.
Même daal lu ma koy wax, daal lu ma koy même daal ma koy wax. Nasir, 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 xaaral. Nasir, bul wax waxi 22 heures jot na, déedéet. Nasir, fii nga ma dagg los, xam nga man awma temps. Yow yaa sàkku ci man débat, ma ñëw fii toog di xaar, toog naa fi lu mat une heure temps, lu mat 30 minutes, dagg sama yitte yëpp, am ko toog nii di ma xaar, ko xam ne mi ngi may xaar. Kon yow mbir mu demoon ba 2 heures, 1 heure du matin sax war nga, maanaam yow sa ngor du ma jël temps wu
Xaadim, Xaadim, baal ma, Xaadim, baal ma wax la loolu sànq bi li may dëgg bëggul ma wax sax.
Waaw,
mais naa su fekkee dëgg la, dëgg la ñuy wax, te yow ñëpp xam nga man dama far. Bu dee dëgg la ñuy wax, naa si daan nga fi toog ba minuit Sénégal bay net du matin. Te ñaare bi tamit Xaadim mii su la fi xaar lu mat waxtu jigéen na 50 minutes. Man ko noo xaar ko rek, xëy na léegi mu ñëw. Naa si dafa jàpp parce que dafa dem uti woon xaw ma lan sëñ sa uti ay man question réponse saa yi débat daan am. Yow lépp lu musaana sàkku fii may nan la ko, bu ma diw modéré amul problème. Ba tey nga ni sëñ Sall modéré. Kon question réponse ki la mënoon a xaar une heure de temps, xanaa naa si nag fekkee gor nga mën nga ko may benn 30 minutes wala 20 minutes nga def question de réponse. Ku gañe yaa xam, mais lii mooy yoon. Bu dee sa cadeau rek yaa ko gañe, mais bu dee sa xam-xam man xaw ma si question réponse daa mooy ndaate.
Waa aca ñaar boo fekkee ñaari xale yuy
Merci beaucoup bi nga nangoo. Waa acca léegi kon kay sëñ Saliou continue, nee na acca.
Aywa, ok, mais 5 minutes, 5 minutes damay jàpp, damay xaw a jàpp quoi, mais 5 minutes damay bañ mu gudd lool.
Déedéet, Nasir, yow ay jàpp ak yooyu kii wul. Yow gannaaw xaar naa rek na bàyyi na question réponse yi jeex, question réponse.
Non, man moom awma benn question, wax dëgg Yàlla. Man li ma war a leeral lépp leeral naa ko ci
Ah, kon laara kon man rek maa am question, kon d'accord, am benn problème boobu lay gën a yomb ci man.
Mais d'accord, xoolal, ay borom xam-xam ngeen, damay bañ ngeen di waxandoo parce que live bi dañ koy enregistré te dañ koy dugal YouTube, parce que xam-xam daf fee feeñ, dëgg daf fee feeñ. Bëgg nañ boo liggéey ku waxte al ibaaxiya rek ñu ne la boo demee Irada TV nga fekk ko fa. Moo tax kon damay bañ ñuy waxandoo, bu kenn dee wax na ko kenn teewlu ba noppi, ndax nit ñi di xam lu ñuy déglu quoi. Léegi incha allahu rabbi, kon Nasir da ngay may benn 10 minutes rek, comme yow amoo loo laaj te moom daa am lu mu laaj, nga may ko 10 minutes rek, moom mu laaj la nga tontu ko incha allah. Obaydou, bismillah, sa première laaj. Jërul ngay commentaire, Obaydou, première laaj bi rek.
Waaw, comme ni ma ko bëggee mooy peut-être comme dama am ay questions yu bari, dama bëgg question bu nekk danaan waaw wala déet rek, ma ñëw ci deuxième bi, nga xam ne du ma xaar ba wax ba àggal ma yoroo tontu yëpp, ndax damay bañ mu koy fàtte te bëgguma benn rek ko ci. Su ma sar 10 yëpp indi da koy fàtte. Boo ñëwee mën naa tontu cinq yi, fàtte ci des, wala mu tontu yenn yi daal di nañ ko defee. Su ma laajee day tontu.
Tontu ma waaw wala déet de. Su dee
Waaw, yaa xam looy tontu, amul yaa xam looy tontu, yaa xam looy tontu, amul man maa waxee noonu rek, mais bëgguma ko sar yëpp yëpp, damay bañ nga fàtte ko. D'accord nga ma laajee benn nga tontu, deuxième bi ñëw, d'accord nga loolu?
Aywa, laajal mu gaaw yow, comme que débat bi laajoo woon te laajal.
D'accord. Première laaj bi mooy day dellu ci taarif bi. Nasir, d'accord nga ni kon al ibaaxiya gi docteur loo jëfandikoo lii lay tekki yi may waaj a wax ni yëpp: jigéen gu la neex tëddee, jigéen goo jekk tëddee, jigéen yëpp dagan na ci yow, benn jigéen xaraamut ci yow, yow lay neex, alal ju la neex jël, yëpp dagan na. Lépp loo xam ne dañ naan daa xaraam, dañ koo xaraamal, lépp dagan na. Nga xam ne l'homosexualité da cay duggaaleeg góor jigéen ak lesbienne la ca duggaal. Première question, Nasir, ndax d'accord nga ni baatu ibaaxiya gi docteur jëfandikoo loolu lay tekki lii ma wax nii, loolu la ibaaxiya di tekki, waaw wala déet? D'accord nga loolu mooy première question.
Waaw, baatu ibaaxiya, comme ni ko Cheikh Seydi El Hadji Malick firee rek, mooy koo xam ne dafay daganal lépp rek, lépp dugg na, bul génnee dara.
D'accord, waaw, d'accord, kon leer na. Kon mbokk yi dégg ngeen, lépp dugg na. Kon léegi l'homosexualité ak ngóor jigéen ak sexuel ak pornographie, lépp dugg na, lépp luñ naan lu ñu ter rek loolu dagan na. D'accord na loolu. Nasir, d'accord nga ci ne deuxième question mooy d'accord nga ci ne ab baat bu amee ay tekkin yu bari, Buñ ko itlaaqee moo am li ñuy tuddee al istigraqiya inda ahli al balaaxa wal fasaxa wa inda al usul. Al istigraqiya, baat bi dañ koy yen ca aslam li fekk amul da dalil bu koy xayd. D'accord nga li borom xam wax ci foofu noonu, d'accord nga ko?
D'accord naa, waaw.
Deuxième question, d'accord na. Kon mbokk yi, d'accord. Deuxième question, d'accord na ko. Ah, kon mbokk yi, moom d'accord na ci ne baatu ibaax yi lépp lu cee duggaale. Kon man maa doon wax pornographie, waaye ndeket ñoom l'homosexualité ak ñoom lesbienne ak lu bon yëpp dañ cee duggaale. D'accord nañ tamit ci ne baat bi bu amee ay tekkin yu bëree bëri, buñ ko jëfandikoo, bu amee liif ak laam gi, la muy tekki yëpp da cee duggaale. Léegi nag ci troisième question bi laa ñëw si. Kon docteur kon nañ ñëw ci taqdisul ashxaas. Docteur jëfandikoo na al ibaaxiya. Nachir nee na li ma wax ni yëpp ci ay xeetu yu mbon yi ma tudd fi yëpp dugg na ci biir baat ba, ci li docteur wax. Ñaareel bi, docteur jëfandikoo na liif ak lam, te Nasir nee na labal na baax yaa yëpp. D'accord Nasir, d'accord nga ni, waxuma ndax tasu, d'accord nga ni docteur ginnaaw bi nga xamee ne wax na xeet, wax na lii ba pare, wax na ibaaxiya, te nee nga ibaaxiya bi mu wax, maanaa yi ma mujj wax yëpp ci lu bon, ci ngóor jigéen yëpp dugg na ci. D'accord nga ne docteur nee na tasawuf moo ko jëmbat ci société bi? D'accord nga loolu? D'accord nga ni docteur daa wax ni tasawuf moo ko jëmbat ci docteur?
Non, docteur waxul tasawuf, fikr boobu la wax, fikr boobee mu doon wax foofu moom la wax.
Fikri bi mu doon wax foofu, d'accord.
Waaw, li mu doon wax foofu la wax.
Léegi d'accord, léegi d'accord nga ni docteur saa bu jëfandikoo haadal fikr ci téere bi, lépp lu mu wax loolu ci tasawuf, al fikr suufi moo tax di wax, te du settee loolu. Ginnaaw bi mu waxee ci paas nangam ne lépp lu ma wax ci nañ lépp day appliqué wu ci bépp sufiyanke. D'accord nga wala d'accord?
Non, d'accord ma, parce que moom dafa wax fikr bi dafa wax ni léeg-léeg mu nekk loo xam ne si nii jamiu tawaif asuufiya ñoo ko tatbiix, léeg-léeg nag ñenn ñi rek ñoo koy tatbiix. Kon bu ne al fikr rek, loolu tegtalewul loola.
Léegi Nasir, docteur, boo demee ci volume 3 ci page 313, 300.
Question yi ñaata? Boobu mooy 5 wala?
Boobu mooy quatrième question, boobu mooy quatrième question. D'accord nga docteur li mu wax ni man docteur loolu lépp lu ma wax ci téere bii, bépp sufiyank boo xam ne li ma wax ci téere bii lépp nekkut ca moom, kooku dañ koo tuuma tasawuf, waaye du dañ ko tuuma tasawuf, waaye doonu ko. Bu doonoon sufiyank, bu képp ku mës a nekk ab sufiyank, li ma wax ci téere bii yépp mi ngi ci yow. Wax jooju d'accord nga ko wala d'accord ko?
Doonul woon mawdu bi, loolu moom doonul woon mawdu bi tey.
Dama ni d'accord nga ko, maanaam comme li nga bëgg a wax ne daal ne waxut tasawuf fikr sufi, d'accord ko, am problème.
Loolu doonul woon mawdu bi tey, bokkul ci mawdu bi. Aca cinq ngoog.
D'accord, amul problème, amul problème, d'accord. Léegi loolu leer na, loolu la bëggoon a laaj, loolu leer nañ. Des na nag, des na question ci Kifaayatu Raghibin. Xaaral ma ubbi ko. Léegi loolu leer na. Léegi ci Kifaayatu Raghibin, ci baatu ci Kifaayatu Raghibin, d'accord nga ci ne Cheikh El Hadji Malick Sy waxul ne jëmmi tasawuf, jëmmi al fikru sufi yow waxu defal différence nag, bàyyil xel gi, déglu laaj bu baax. Tasawuf, jëmmi idéologie bi, jëmmi doctrine bi, ak pas waxuma nit ñi fay askano de, ay nit ñi fay askano nga xam ne ñee mën nañoo dëng, ñoo jubal de, déedéet. Jëmmi doctrine bi, d'accord nga ni Cheikh El Hadji Malick Sy bi muy wax aw nit wuy askanal seen bopp ci doctrine bi ba pare daal di dëng comme xulaat, ñoom la doon waxal, ñoom ñoo wax loolu, waaye waxut ne jëmmi tasawuf moo am loola. D'accord nga wala d'accord?
Non, moom mënut a wax jëmmi tasawuf sax, moom mënut a wax loolu bi.
D'accord.
Mënut a nekk mu tasawuf ba pare naan tasawuf moo fi kii.
D'accord.
Mais dana la rek loolu am na ci biir tasawuf.
D'accord. Léegi moom waxut nag, kon d'accord nga ak man ci ne Cheikh El Hadj Malick bi mu wax waxut jëmmi doctrine bi, waaye ndekete yow aw jëmmi doctrine bi daa am ba pare am nit ñu ko adopté, ci biir ña ko adopté am ñoo xam ne dañoo dëng daal di kii ñal la, comme ni ñuy waxee kuréel bu nekk.
Question yi daawul am commentaire bu bëri de, Serigne Saliou, question yi da ngay laaj rek.
Après naa commentaire, am problème, après naa commentaire, am problème. Léegi waaw, duma
commentaire,
duma commentaire. Beneen bi mooy d'accord nga ni qaida règlement bi wax ni albayinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankar waddaawa in lam tuqimu alayha bayinatin abnauha adiya. D'accord nga ni règlement boobu day appliqué wu ci képp koo xam ne da ngaa toxal ci nit wax, maanaam day appliqué wu ci liñ nettal ne al Izz ibn Abdisalaam moo ko jëlee ci Ibn Arabi, alors que Ibn Arabi ci biir téeréem bi day teqal lu xaram lu dagan.
Bay takfiraate, bay ubbi buntu takfiraate ak ñàkk takfiraate. Jàkkoor nga ni qaida albayinatu ala al mudda'i, nit ki buñ ko waxalee dara dee su ko wéral mukk lu fekk dañoo gis isnaad bu koy wéral boo xam ne mooy tekki ne kooku moo ko wax wala mu dañu koy bind. D'accord nga loolu wala déet?
Léegi ban
Xaaral defaraat question bi, xaaral defaraat question bi, xaaral defaraat question bi. D'accord nga
Non, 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 leer na, leer na, leer na.
Non, non, dama koy defaraat ne damaa juum, bëgg moon laaj.
Non, loo ci defaraat? Ndax mooy huit nag, dégg nga.
Waaw, bii mooy bu mujj, bii mooy bu mujj. D'accord nga ni nit ki buñ ko waxalee dara, ñu gis ci mbindam lu koy weddi, ñu gis ci mbindam lu wuuteeg jëmmi loola, d'accord nga ni lam bind la ñuy jiital ca lañ ko waxal?
Waaw, d'accord naa ci loolu, waaw.
Léegi nag question yi ma bëggoon a laaj yépp nag jeex na. Léegi nag bu fekkee da nga am kàddu gu mujj, mën nga koo def, après ma ñëw commentaire ci benn bu nekk ni nga ci d'accord, ndax man ma am sama
Non, non, débat bi kay bu jeexee, Xaadim, da ngay tëj sa micro, ma tëj sama micro, doo fi nekkaat
am na déet, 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 dama amul, dama
Non, boo continuer di waxaat kay, kon kay yaa ngi waxaat looy waxaat. Yow kay débat bi jeex na, laaj nga say question, tontu nañ.
Déet, yow gannaaw yow jàpp nga ne yow sa yow gëmloo nga sa bopp ne nga leeral nga li ngay leeral kay. Bismillah.
Waaw, non, man leeral naa li may leeral, mais yow yaa gëmul ni yow leeral nga dara. Moo tax fi mu toll nii sa wax ji yëpp yow yaa gëmul ni leeral.
Waa léegi léegi da nga doon dem, léegi da nga doon dem, léegi da nga doon dem.
Man gëm naa ne
Jërë ngeen bu leen yàq débat bi, jërë ngeen jëf. Mën ngeen a tëj seen micro, ngeen may ma, incha Allah. Am na solo.
Non, xaara, noo xaara, noo xaara, Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, xaara. Ibnu Taymiya.
Waaw, doo ma may rek.
Waaw, waxal ma ñëw, waxal ma ñëw, waxal ma ñëw.
Jërëjëf. Su ma sañoon su may comme su ngeen dee wax damay tëj sama micro, comme man maay modéré, yaakaar naa war ngeen maa mën a may wax daal. Donc kon débat bi, incha Allahu rabbi, comme jeex na tàkk, question réponse yi jeex na. Sëñ Obayde moom daa amoon ay question, Nasir tontu na ko ca. Nasir moom nee na amul benn question. Léegi dañ leen di may ku nekk, incha Allahu rabbi, lu toll ci 3 minutes mu daal di tàggatoo. 3 minutes yooyu nag, lu ci waay wax na nga ko ca wax bu soobee sama borom Yàlla. Kum neex nag mu njëkk a jël, mu ñu daal di tàggatoo. Bu ko defee man damay yeewee ko, damay lalli parce que damaa war a wàcc.
Non,
mu ngi noonu, lu ci waay bëgg tënk na ko ci tënk.
Moom la njëkk a jël, moom la njëkk a jël. Man ngay ay
Waaw, incha Allah, 3 minutes bu xasee ba, non, 3 minutes la, amul 5 minutes. Du ma topp seen commentaire yi.
Serigne Saliou, Serigne Saliou, may Serigne Saliou, may leen 5 wala 7 rek.
Non, Sëñ Malick, def ko sept.
Ah waaw, kon baax na.
Mouhamed, débat bi jeex na nag, wax dëgg Yàlla.
Non, def ko sept, def ko sept.
Yow Nasir, yow tax aayoo man jaaxal na ma, Nasir.
Non, non, wuy ma, Mouhamed, boo fekkee ñaari xale di xeex.
Sa waay, yow yaa
Mouhamed, boo fekkee ñaari xale di xeex.
Nasir.
Waaw, bàyyi ma wax la benn affaire. Boo fekkee ñaari xale di xeex.
Non, non, bàyyi leen, continuer leen, bàyyi ko wax li bëgg a wax.
bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, xaw na
Waaw, mais bàyyi ko wax li bëgg a wax, naa jox 10 000 wala 5 000, wax li bëgg a wax.
Léegi Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, léegi man def ko 10, jox ko 10 mu wax li mu bëgg a wax pare, kàddu gu mujj. Man sama 10 yi dama jëm ci commentaire yi. Man question yi laaj ma ko noonu, dama koo laaj ngir noté, da am lu ma ci war a commentaire. Léegi jox ko 10 am mu tàggatoo, buy dem mu dem, amul problème, ndax si laaj moom question yi ni ñu ko laaj ñëpp dégg nañ ko. Su ma tontu daa nekk leer na.
Bi na ko joxeel 10, déedéet. Man foofu noonu, incha Allahu rabbi, 3 minutes laa joxe. Léegi damay laaj Mohamed mi nga xam ne mooy borom panel bi, 3 ndax baax na wala 5, Mohamed. Mais du ñu déglu fii nii ci kàddu gii nii, maanaam xalaatu Nasir wala xalaatu Obaydi wala xalaatu supporteru Obaydi wala supporteru Nasir yi. Mbir mi warut a doxee noonu daal, daa war a ànd ak maandute rek.
Mais man sama 10 minutes yi ma waroon wax nag Ibnu Taymiya.
Non, incha Allah, Mohamed, 5 minutes baax na. Mohamed, Mohamed, wuy ma, Mohamed.
Waaw Mohamed, garaaw su ma xam waxal léegi.
Bu dee 5 minutes baax na, ngeen tàggatoo ci 5. Duñu ko defee comme ni ngeen ko comme ni ko gars yi bëggee rek ñu def ko noonu, loolu baaxul. Nasir sax dafa dem, loolu mooy problème bi, daa nekk en pause quoi.
Léegi loo maye léegi Mohamed na maye. Mohamed, maa ngi lay ñaan nga may 10 minutes waaye bu fekkee man awma droit pour.
Non, même bëggee 15 sax, Nasir d'accord na leen ko jox, amul, man amul problème boobu.
Nasir, Nasir, 5 minutes.
Léegi bàyyi leen ko moom mu wax. Man moom wax dëgg Yàlla débat pare naa ci. Léegi bàyyi ko moom mu kii. Moom mu
Yow amoo looy tëjee, Nasir? Bu fekkente ne am nga loo tëjee wala loo bëgg a wax, mën nga koo wax bu soobee Yàlla, parce que man damaa bëgg a
Man tëjoon naa bu yàgg ba ma jullee ci yonent bi la jeexoon. Bu ma xasee ba julli ci yonent bi xamal
Kon baax na, jërëjëf Nasir. Kon Yàlla na Yàlla fay la. Kon Obaydu, yow tamit kon am nga fi benn 5 minutes pour nga tëj. Lépp loo ci bëgg a wax mën nga ko cee wax nag. Bu la neexee sax nga bañ a julli ci yonent bi, yaay xool rek, mais 5 minutes nga fi am si ñoom Obaydu, bismillah.
Oh, 5 minutes tuuti na de, li ma bëgg a tax li. Waaw, d'accord, léegi. Waaw, léegi leer na. Maanaam sëñ bi, 5 minutes tuuti na trop, wax dëgg Yàlla. Mais ma 10 minutes ma commentaire. Moom par lii nekkutul débat, maanaam moom par na ci niqaas bi, moom par na ci niqaas, moom fi ne ni par na ci, amatul lu mu kii. Moom fi ne ni wax na li mu wax pare, par na ci moom ci li mu wax. D'accord, léegi man damay commentaire ci question yi. Maanaam fi mu ne lii gis nga, li ci am solo mooy nit Booy niqaash ak moom mu lank bañ a tontu, fii nga koy xaar, danga koy tegal question réponse. Fi ñu ne question yi ma ko laaj mu daal di koy tontu rek, fi ñu daanaka leer na lépp. Leer na ne kon ndekete ñun li ñuy wax docteur, ñun ñoo jëloon baatu pornographie, ñoo jëloon benn rek di ko véhiculer. Ndeke docteur la mu wax ëpp na loolu. Ndekete docteur daa jël benn mbir buy tekk lu bëri mu utiliser ko. Léegi nag première question bi ma ko laaj moom Nasir bi ñuy débat ci niqaaj bi, loolu ci niqaaj bi léegi damay considérer comme li nekk ci niqaaj bi. Ma ne ko ndax d'accord nga ni ibaaxiya borom xam-xam yi comme li Baxdaad yi wax, maanaam buñ boolee waxi Baxdaad yi ak waxi xaaji.
Tegal foofu sa baaraam, Obaydou, yaay continuer, mais modérateur yi nañu sérieux waaye, parce que tamit ñoom mënuñu ne ñoom modéré loo wuñ leen, ñoom ñuy nekk fii di def ku leen di defal ku leen neex temps. Loolu baaxul, loolu du ak sérieux daal. Maanaam nit dafa war a sérieux, loolu mooy li am solo quoi.
Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya.
Ma man non, mën ngaa bañ wuy ma, man mën naa laa bañ a defal temps wuy ma.
Damay commentaire rek.
Obaydou, man waxuma la bul wax. Obaydou, faaw nga déglu ma yow tamit. Man bu la neexee sax après mën ngaa wax 40 minutes, mais da nga may déglu. Dama ne la nit dafay sérieux quoi, dafay sérieux. Ñoom duñu ay modérateur, amuñu droit di fi nekk di joxe ay 15 minutes ak ay 20 minutes. Loolu du yoon quoi. Loolu rek laa, loolu laa bëgg a wax, mais mën ngaa wax sax ba doyal, du ma la dagaat incha Allah. Jërëjëf sëñ Xaadim, mën ngaa doxal quoi.
Comme naa si par na ci kii bi rek, man amatuma lu ma tënk. Waa maa ngi tuub de, du yow laa bëgg a waxal de. Loolu dëgg la, maa ngi koy tuub bu baax. Man dama doon leeral rek. Man damay bañ li may bañ wax dafa maa ñor ma bañ ko ma ko yàqal, loolu moo tax damay kii. Léegi Nasir, première question bi li ngeen ci jàngat, ñun bu njëkkee dañ daan wax ne docteur pornographie lañ daan wax. Xam nga ñun, xam nga ni wàllug sàcc alal ak ngóor jigéen nag, l'homosexualité ak lesbianisme ak bisexuel ak yooyu yëpp tax ñun daanuñ ko wax. Ñun benn lañ jëloon mooy di sëy ak nit ci nangam, ci def lu xaram, benn lañ jëloon. Léegi bi ñu demee ci téere yi borom xam-xam yi, ñi gis ne buñ dajalee li Baxdaad yi wax, Xaaji Xalifa wax ko ci Kashfu Silah al Funun, Nasir Saksak yi wax ko, kee wax ko, buñ ko boolee lépp ñu boole ko laa wax lépp lépp dañuy war ne ndekete yoo al ibahiya mooy tekki ñoom, al ibahiya mooy tekki jigéen goo gis dagan na la, mën nga ko kii, alal joo gis dagan na la, mën nga koo sàcc. Léegi nag lu génn ñaar yooyu te lépp lu xaram te bon, muy lépp loo xalaat rek te mu xaram ci wàllu l'homosexualité li ma tudd léegi ci yu bon yépp, boo ko boolee, boole koog ñaar yi ma cité, boole koog lépp loo xalaat, loo mën di xalaat rek, comme neex mën ngay imaginer tudd benn, lépp daa dugg ci baatu ibaaxiya, lépp la baatu ibaaxiya. Maanaam kon ci lañ xamee ndeke bu ñu waxee ibaaxiya, ngóor jigéen da nga ca biir, bu ñu waxee ibaaxiya, kay njaaloo nga ca biir, bu ñu waxee ibaaxiya, kay njaaloo lañ jàpp na njaaloo jaamu Yàlla nga ca biir, lépp nga ci. Maanaam loo xalaat ci mbon rek ba nga ca biir. Buñ ko laajee ne ko Nasir, ndax d'accord nga lii buñ boolee lii borom xam wax, ndax d'accord nga ci résultat bi nga xam ne moom lañ am ci waxi borom xam-xam yi? Nasir na waaw, d'accord ni ibaaxiya lii lépp lay tekki. Alors deuxième question bi, kon loolu leer na, kon Nasir d'accord na ko. Ana lu waral ci njëlbeen ko mu ko doon bañ? Kon d'accord na ko. Kon foofu lu ñu fay am mooy ndekete ñun lañ doon wax baat bi la gën a garaaw moo ci nekkaat. Loolu mooy résultat bi ñu am ci première question bi. Deuxième question bi ma laaj ko ne ko waaw, ginnaaw bi nga d'accord ne lii lépp la ibaax yey tekki, kon ëpp na kon ñun lañ dox, ndax ñun benn lañ doon wax te lii moom lépp lu ci dugalaale, ndax d'accord nga ci ne ab baat bu bëree lu muy tekki ñu daal di koy ràggalee lii fekub laam, bu boobaa baat bi la muy tekki lépp lañ koy jox, dañ koy bàyyi ci aslu bi, ixtimaal yi, maanaam baat yam tekki yépp lañ koy jox, li fekk amul xaydi buy préciser benn génne ci des? Mu ne laala, mu ne règlement boobu d'accord na ci, te c'est normal mu d'accord ci, ndax loolu règlement la boo xam ne borom xam dañ caa dëppoo inda al usuliyin wa inda al luxawiyin aydan. Mu ne ab baat buñ ko jëfandikoo raaqaayal ko lii fa koog laam, bu boobaa baat bi lañ wax ne moom lay tekki yépp da koy tekki. Ah, bi mu tontoo ci question boobu nag, ñi dem ci taqdis, bañ dem ci taqdis gis ne ndekete yoo non seulement docteur utilise wul baat bi dong, waaye daa jëfandikoo lii fa gi laam gi nga xam ne mooy permettre baat bi di tekki lépp, nga xam ne baat bi dara du ci génn. Xam nga baat dana bëri lu muy tekki, ñi am fuñ ko utiliser, am bu benn am benn preuve buy tekki ne la muy tekki yëpp fii nii ci contexte bii bii la maanaa bii lay am, yee amu ko. Mais am na nuñ koy utiliser, boobaa li muy tekki yëpp da cay dugg, mooy lii fa koog laam li ñuy tuddee al istighraqiya inda ahli lugawiyin. Bam ne waaw, d'accord na loolu, ñi dem ci taqdi ashxaas gis ne docteur daa jëfandikoo li ñuy tuddee al istighraqiya buzuur al ibahiyati, da koo taarif bil alifi wal laam. Loolu ban résultat lañ cay am? Résultat bi ñu ciy am mooy ndekete baat bi li ñu waxoon lépp, li ñu waxoon ci wàllu pornographie, li ma waxoon, li mu mujjee tuddi jur ma ci bamwaat, lépp a ngi ci biir. Te docteur utiliser na ko ci utiliser boo xam ne la muy tekki mooy lañ wax ne moom lay tekki lépp a ngi ci biir. Loola lépp la fikru suufi Ñëw daal di jëmbat. Troisième question bi, ñu laaj ko ne ko ndax d'accord nga ci ne hada al fikr suufi? Foofu xëy na sax nee na moom d'accord. Foofu al fikr boobu mooy la mujjee wax. Ñu laaj ko ne ko tamit waaw, docteur de wax na ci volume 2 page 313, wax ne li ma wax ci téere bi yëpp ci ay xeetu mbóosóor, sufiyank yëpp ba tasawuf tàmbali ci taarixul islam ba suñu jotee ji, sufiyank yëpp nga ci yëpp, sufiyank yëpp la nekk. Maanaam ibaaxiya nga xam ne lenn la ci li mu wax ci téere bi, ba lislaam tàmbalee ba tey, ibaaxiya ci sufiyank yëpp la nekk ci ni mu waxee moom. Mu ne loolu débat bi tontu ci, waaye ku ca dem loolu dama ciy commentaire ci ne ku ko bëgg dellu ci dellu leen ci page 313 314, waaye loolu tontu ci loolu garaaw. Kon loolu leer na ñi. Kon léegi am nañu résultat ci ñaari question yi ni mu ci tontee, mooy kon d'accord na ni ibaaxiya weesu na sax pornographie, d'accord na ni it fii docteur fii mu ko utiliser ma maana ibaaxiya gaa ngi ci biir, l'homosexualité gaa ngi ci biir, pornographie gaa ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Dégg nga, te docteur jëmbat la waxut daa fekk fikri bi am ñeneen ñu ko am, tasawuf ñëw daa di ñëw daa koy jël de, déedéet, waaye jëmbat maanaam moo ko indi. Alors ñi laaj ko ne ko waaw, ndax d'accord nga ci ne Cheikh El Hadji Malick Sy, mooy troisième question, waxuma quatrième bi, d'accord nga ne Cheikh El Hadji Malick Sy li bi mu waxee ci Kifaayatu Raaxibiin, bi muy wax dafa distinguer diggante doctrine ak ñi nga xam ne ñoo porté la doctrine. Doctrine mooy jëmmi idéologie bi, jëmmi fikri bi, jëmmi xalaat bi, jëmmi manhaj bi, jëmmi njàngale bi, jëmmi usul yi, jëmmi principe bi, jëmmi fondement, les principes fondamentaux de la doctrine soufisme. Alors ndax ñu ne ko d'accord nga ni Cheikh El Hadj Malick Sy waxut ne tasawuf moo am ibaaxiya wala moo indi ibaaxiya, moo indi loolu noonu baat ibaaxiya bi nga xam ne moo boole yu bari yooyu, waaye daa wax ni li mu doon dénoncé rek dafa distingué. Li mu doon dénoncé mooy aw nit moo xam ne dañoo iddia, dañoo déclaré ñoom dañoo tabanni, dañoo adopté doctrine bi ba pare nekk ca la leen neex. Mu tuddee leen ci benn page xulaat, mooy way féeteerli, mu tuddee leen ci benn page way réer. Te loolu xam nañ ni kuréel boo gis dana am ñu réer. Kuréel boo gis yoonu murid yi am na ci ñoo xam ne dañoo féeteer, ñuy wax ay kennal maan. Kuréel boo gis am na ñu fi ak ne réer, noonu la amee ci benn tariix yëpp. Alors loolu nag kuréel ñu réer nag bokkut ak jëmmi doctrine ba. Ñi laaj ko ne ko Cheikh Hadj Malick Sy ñaari ban la ci waxal? Day waxal aw nit wu dëng seen dëng bopp ba pare di askanal seen bopp tasawuf, wala day wax ci jëmmi doctrine bi, ne doctrine bi ci jëmmam moo jëmbat ibaaxiya? Naa si daa tontu daan ne déedéet, waxul doctrine bi de, moom waxul alfikri bi ci jëmmam, waaye lim doon wax mooy nit woowu ñu dañoo réer. Xanaa kay moom da caa boole daan ne waaw, nit woowu nangam ak nangam. Ah, léegi nag loolu ban résultat lañ cey am? Kon leer na. Kon kay résultat bi ñu ci am may kon Nasir ci làmmiñam moo ñu reconnaître na Cheikh Hadj Malick Sy musta wax ne tasawuf moo jëmbat la pornographie. Man sax léegi naa bàyyi la pornographie, comme que baat bi day tekk sax l'homosexualité, naa jël baat l'homosexualité ci Assane moo ko d'accord. Kon Cheikh Hadj Malick Sy waxul sax ne maanaam tasawuf moo jëmbat ibaaxiya bi nga xam ne l'homosexualité nga ci biir, waaye da wax ne aw nit woo xam ne ñoo yey askano, comme am Xaadim Njaay ma cay askano par dëng-dëngu boppam, loolu moo ko d'accord. Kon loolu bon résultat lañ koy am mooy ne Cheikh Hadj Malick Sy ngóor si da ko waxoon te njëlbeen gi rek, waaye ginnaaw bi d'accord na ne aw nit wu dëng lay waxal rek, waaye waxut ak jëmmi fikri bi. Loolu nag dafa def contradictoire tellement avec les docteurs. Docteur moom daa wax ne jëmmi idéologie bi ci jëmmam moo ko jëmbat ci société bi. Cheikh Hadj Malick Sy déedéet, déedéet, aw nit wu adopté wu soi-disant, mais soi-disant suufiyank ñoo ko wax. Ñu laaj ko ne ko waaw, ndax règlement bi borom xam-xam wax ni al bayyinatu ala al mudda'i wa da'awa in lam déedéet, afwan, boobu dañ ko njëkk laaj bu seeg ñu ne koy defaraat, ñu ne léegi buñ ko lëgg règlement bi ñu wax ni doomi aadama buñ ko waxalee dara, buñ toxalee ci nit ñi da ko waxal dara, ñu gis ci mbindam lu koy tekki, lu koy weddi, boobaa lan la ñuy jiital? Lañ ko waxal la ñuy jiital, lañ ko waxal la ñuy jiital, wala lam buñ liñ gis ci mbindam nga xam ne daa mujaanaba ak loola? Mu ne boobaa lañ gis ci mbindam la ñuy jiital. Subhanallah. Ñi ñëw ci biir léegi bi moom moo ko d'accord, moom moo d'accord ni doomi aadama bu bindee dara ñu waxal ko mu am lu mu bind, lam bind la ñuy jiital. Ah, loolu nag résultat bi ñu ci am mooy moom dañoo toxal ci Siyar A'laam Nubala, moom xam naa nag da ci doog a jot. Azim Abdou Salaam toxal nañ ci moom lu gën a ñàng lii mu wax nii. Même borom xam yi sax am na ñu wax ne jëmmi Ibnu Arabi ci jëmmam góor jigéen la woon. Loolu du Ibnu Arabi doogu, loolu ci borom xam yëpp lañ koy wax. Abu Xanifa ci jëmmam, borom xam lislaam yi am na ñu wax ne góor jigéen la woon. Alxumaari boo àggee wax na ne góor jigéen la woon. Loolu borom xam yi ci jëmmam ñoo, borom xam ahlu sunna ñoo am aaday di waxante lu ñaaw ci seen biir. Loolu la ñuy wax kalaamul aqraan yutwa wala yurwa inda ahli alxadis. Malik wax na ci lu ñaaw ci Abi Salih. Abi Salih wax na lu ñaaw ci Malik. Loolu moom xam nañ ko, waaye loolu sax du kii bi, du kii bi. Loolu du problème bi, loolu du suñu problème tey. As-Sijzi wax na lu ñaaw ci al-Baqillaani. Loolu borom xam-xam bi booy ku jàng kutubu tarajum wa siyar da nga gis ne dañ daan saagante ci seen biir. Ñoom borom xam lislaam la ñuy màgg màgg nag, ñu jët ñu jiitu ñu wax ma ñu mujj ñi ñoom suñu tubaab ñooñu, maanaam borom xam yi jiitu ñi ñooñu daan nañ saagante seen biir. Waaye buñ toxalee ni Izz ibn Abdissalaam daa wax ne daanu araamal pëy, maanaam pëy yëpp la dagaloon. Xam nga loolu lañ ko toxalal ne Izz ibn Abdissalaam moo ko wax. Ñi ñëw ci al-Futuhaat al-Makkiya gis Ibnu Arabi ci jëmmam di wax ni ki nga xam ne daa takk soxnaam, soxnaam daa di gis mbaax mu sëy ak moom ci pëyam, kooku daa génn lislaam. Kooku dañ maanaam dañuy gam-gam la ba xam ndax ab yéefar la am du yéefar. Loolu benn la ci di ubbi ay buntu ci buntu ñi ñu war a xadd yar leen ci lislaam ndax dañoo def lu xaraam ci wàllu pëy ak lépp loo xam ne dafa xaraam nit ko bu ko def dafa war a sangu farata ak nangam. Rawatina particulièrement buntu yi ubbi kii bind wax ne nit ki bu fekkee daa sëy, daa jël pëyam soxnaam sëy ci fekk boobu mi ngi ci période, kooku ndax yéefar lam di yéefar, mu bind ko. Ki ko waxal ne ko daanu xaraamal benn pëy, amul benn pëy bu mu daan xaraamal. Ñaari wax yi wuute na. Kon lim li ñu ko waxal ak lim bind bu weddee ci làmmiñu Asan, mu ne boobaa lam bind la ñuy jiital ca lam wax. Ñu gis Ibn Arabi di xaraamal am pëy. Kon nañ appliqué, bu ñu appliqué dañu gis ne kon wax Ibn Arabi ci alfutuhatul makkiya, ci alfutuhatul makkiya ci volume 1 page 551, malgré ne mu ma sus waaye kii na loolu mooy li mu wax mu contraire li Ibn Islam wax. Oui, le problème kon résultat bi ñu am mooy nañ xam ni Assane gën naa dugal docteur, ndax Assane ñun la ma doon wax rek ibaax yi lañ doon wax, maanaam pornographie lañ doon wax, wàllug jigéen. Ndekete l'homosexualité yu bon yëpp ak yeneen yu dul yii yëpp, tëdd ak góor rek yëpp ci biir. Ndekete Assane nee na yëpp la docteur wax tamit. Léegi nag xalaas, loolu laa doon commentaire. Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal ci saw làmmiñ, maa ngi lay.
Xaadim, waxoon naa la Assane màgg na, di waxoon naa la Assane màgg na.
Siteu de, Siteu da ngay ndural Siteu. Siteu dañuy daan ba pare mu nekk ci plateau yi di wax rek waaw sama yaay.
Léegi kañ ngeen tëggaat si tax di sa tax di si jeex na lépp.
Kon maan léegi nag Assane, maa ngi lay xaaraat ci beneen point. Léegi man beneen point bi ma lay xaaraat mooy gannaaw yow dugg nga ci pornographie bi tey, bu ëllëgee ñu ñëw ci franc-maçonnerie bu.
Non, Xaadim, non, Xaadim sama Xaadim non, indiwaat beneen point parce que moom dafa la jàkkaarloo Ibra Faty Samb fi ne.
Mohamed, mën ngaa jël Mën ngaa jël gars yi ñoom Seydi Aline, ñoom Seydi Aline, ñoom Seydi Jabel, gars yooyu noonu xëy na danañ ci def seen i taaliq ak mbokki ñooñu ahlu sunna ñoom tamit bu fekkee
D'accord. ak mbokk waxaa bi xaar modérateur bàyyi leen may jël, modérateur bàyyi leen may jël.
Ay ñoom mufti.
Modérateur yi, ngir Yàlla bàyyi leen may jël. Modérateur yi, bàyyi leen may jël. Modérateur yi, bàyyi leen may jël. Ku ngeen jël dinaa ko wàcce waat.
Modérateur yi dañoo xoromu de, ñoom dañ fee nekk sax sëñ bi di may ay temps quoi, ñoom dañoo xaw a ñàkk sérieux daal, nañ ma baal, day na waar. Mais sëñ Xaadim, man xam naa damay jël kàddu benn 2 minutes rek.
Bàyyi leen may jël.
incha Allah daal di tàggatoo.
Bàyyi leen Bismillah.
Mohamed, bu dee mën naa nekk.
Bu leen jël kenn. Serigne Sall waa kay, Serigne Sall waxal ba tàggatoo ba pare.
Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaara, di ziyaar sëñ Mohamed mi nga xam ne moo taal live bi, di ko jaajëfal, di ko masawu coona. Yenn saa yi mu nekk ci ay yitte, mais live bi dana ko mën a yàqal lu baree bari. Di ziyaare bu baax a baax sëñ Xaadim Njaay, di suñu xarit lool, ak Nasiru Sunna moom itam ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. Noonu itam ñun itam ñoo ngi leen di jéggalu ci yenn saa yi dagg yi ñu leen di dagg. Yenn saa yi ngeen nekk ci jenn tomb joo xam ne tomb bu am solo la, ndeysaan dañ leen di dagg. Waaye nag dañ ne al muminuuna ala shurutihim rek, charte ya mooy ku ñu jox temps rek, bu jeexee ñu daal ko ñu dog ko, mu jox moromam. Loolu képp la. Bi ñu des tamit, ñun dañuy góorgóorlu ba comme dañoo am ci ñun yaakaar ci ne dañoo xaw a maandu ba tax ñu teg ñu ci ba boobaa ku ci nekk dañ lay jéem a jox sa xaq. Du ma xool ne murit laa maag Xaadim ñii ñoo bokk pas-pas ba damay ànd ak moom, déedéet. Débat la, dama koy jiima teg ci li nga xam ne moo di ak maandu te incha Allahu rabbi bu débat bi jeexee ba ma wàcc ba dem ci commentaire yi nag, fa may far ma daal fay féetewoo mbir mi noonu képp la. Loolu nag Ragaluma ci ku ma ci mere wala ku ma ci gërëm. Yenn saa yi sax damay gis fii ci commentaire yi ku naan ma ay Sëñ Saliou yaa may diw porte ak loolu. Loolu man la, kon man la, man la loo ci man après nga jim ko cee def. Ala kulli xaal, panel bi panel la boo xam ne dafa am ay niti boppam. Bu ñëpp demee dañ fiy des. Ñun dañoo gëm ne ci panel bi lañ bokk. Te panel bi dafa am ñu bëree bëri ñoo xam ne jàpp nañ ne panel bii wala gëm nañ ne panel bi panel la boo xam ne ak maanute mi ngi ci. Kon loolu ñun dañ koy jéem a sàmm suñu kéem kàttan. Panel bi panel la boo xam ne ak maandute dañ ko cee xam, dañ koy jéem a sàmm suñu kéem kàttan. Ku ñëw fekk ñu ci, ku dem bañu ci. Parce que panel bi, ni ma koy waxee, dafa am ay nit yi boppam ñoo xam ne ñoom à chaque fois fi la ñuy nekk, seen temps bépp fi lañ koy def. Donc loolu ñun dañ koy sàmm waxtu wu nekk. Ala kulli xaal, ñi ngi jaajëfal Sëñ Xaadim ci xam-xam bu solo bi nga xam ne rotal na ko fi ak leeral yi. Di jaajëfal Nasiru Sunna, moom tamit miin nañ ko ci panel bi lool, di ko jaajëfal bu baax a baax ci xam-xam bi moom itam bi nga xam ne dégg nga maam indi na ko fi. Ñoo ngi leen di ziare, di leen bégee, di leen tuubal, di leen ñaanal jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aywa, jërë ngeen. Xam naa man maa ngi ñëw kii, maa ngi ñëw fatu ji.
Léegi nag bàyyi nga jël.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.